Waaw, na ma leen ko waxee woon rek, mbégteem safar 2019, nee naa leen man nii laa koy defee, dara du leen ump, loo leen bëgg a xam di ngeen koy xam. Waaye laataa rek ñuy wax ci safar ci, damay daal di ànd ak Medoune rek, ñu daal di xool lampe Fawzeyni Couture, ndax moom tamit chaque année nii la koy defee, safar su doy waar. Medoune, ñu doxantu ndànk ak waa Impro TV, nee naa leen dara du doy, incha Allah.
هديتي مخجلة كل مليك كان مناضها وأقذاه مليك مع توجه النصارى له لي بلا إله إلا الله. الله من كل كريم أكرم من أمهون خاد له تكرم أسلم له كل كهن إيماني ولازمي لسان للرحمن واجه بشكر بلا كفران تكفى حسابه ما نيراني كونوا لرب الناس عابدين لوجه الكريم خاسدين نفع عبادة المال إخلاصي يجرني الأمان بالخلاص.
Dem géej moo ko séparé ak ñu tukkiwul woon. Bu Sëriñ Tuubaa tukkiwul woon, kon màggal gi du am. Kon dañuy toog ni ñëpp rek, ndax foog nga ñu tukkiwul amuñu loola. Waaw, ci kaw tukki boobu nag, bu ko borom bi namali tukki bi, da koo boole ay tubaab, boole kook yenn Sénégalais yi. Sénégalais yi itam, bu dee géej gi mën nga ci lim rek ñaari Sénégalais la woon, mën nga caa bañ a boole sëriñ si ak ñetti tubaab. Mooy dogal Yàlla ci amoon. Sëñ bi génn, loolu am nattu la, ndax isa arada Allahu amran ay yaxaloo asbaaban, Yàlla bu nammee amal mel ni mbir, da koy laltaayal ci ay sabab. Bu bëggee taw day ngëleen, mu commencé gelaw di xiin, nga fat say bagaas, xam ne mi bëgg a taw. Léegi nag bi Yàlla nammalee defal Sëriñ Tuubaa lu kenn amut, da koo laltaayal ci sabab, boole ko tubaab yi ko xeex ci réew mi mu dëkk. Loolu bokk na ci laltaay yooyu te sëriñ bee ko waxal boppam, nee na: wa sababu xaybati al mubaraka an Allaha tabaraka wa taala arada fi l azal annani akunu shafian li jamii tilamisati wa xaala bayni wa bayna nasara wa daxala fi qulubihim alxawfi minni wa axrajuni wa xaraja naasu minni li xawfi nasara wa qarrabani lahu bi nafsihi wa jaalani fi ahli badrin wa ashhadu um bi anni minhum wa jaaluni ka nafsihim. Loolu xalimaat la. Mu ni bokk na ci li sabab sama tukki bi barkeel bi man Sëriñ Tuubaa ca ësël, mooy ba Yàlla dong mu nekkee, suuf amul, asamaan amul, bindagul dara, ca xamam nga mu yoroon, muy xam-xam ba mu bëgg a programme yi am ca la programme ca xam-xam ba daal ni dinaa bind benn jàmm bu tudd Cheikh Amadou Bamba, man Yàlla, mu nekkuy liggéey Rasulullah, ma teg ko ab dogal boo xam ni dinaa ko jaaral digganteem ak tubaab yi, mu dem génn réew ma liggéey. Waaye liggéey boobu muy liggéey, danaa ko ca may tuyaaba joo xam ne bu ëllëgee mboolem ay taalibeem daan ci dugal aljana. Déggal li shafi'an li jami atilaamisi la wax, bàyyiwul benn taalibe, ñëpp lay dugal aljana yi liggéey boobale. Nee nag sëriñ bi ne bi loolu amee nag, wa axrajoo nii, tubaab yi génne ma réew mi ngir ragal ma. Dégg nga de li xaw fi min nii, Yàlla moo ubbi xolu tubaab yi, tàbbal ci ragal gu ñu ragal Sëriñ Tubaab, ñu génne ko réew mi. Wa axraja naasi min nii li xaw fi nasara, Yàlla ragalloo nit ñi tubaab bi, nit ñi ragal tubaab bi, daal di bàyyi Sëriñ Tubaab. Cheikhul Khadim ne li taxal ñu bari nanguwuñu ànd ak man, tubaab bi la ñu ragal, ndax ku ànd ak man am problème, te tubaab bi man la ragal, mu génne ma réew mi, ñu génn ci man. Yàlla ni ma man mi la bind maa la gën a bëgg, daal may nitul boppam ci boppam moom Yàlla, boole mag malaayika ëllu badri ni malaayika yi na ngeen seet kii boole naa ko ci yéen, ñu def ma ni seen bopp. Loolu bokk na ci sabab bi ko yóbbu ci géej gi. Mu jël ci ardihim, loolu seen réew yaa ko moom. Bayit bu neex la.
تيانا بأنني لله عبد قديم بالكفر ذات تجرؤ ولا والله ذوي التنصر إن شاء من يمون بالتبصر سبحانه ربا إليه ألتجي ومنه تفريج الكروب أرتجي أكرم به ربا يخوض ما يريد.
Jërëjëf, na la Yàlla fay. Xasida googu, inni uxaatibu nasara turra, mi ngi ko bind ci xasida làkka. Yéen tubaab yi, waxuma réew mi ngeen ma fekk di ma génne, waaye ci seen réew laay waxanteeg yéen, fa laay jàkkaar yéen di waxanteeg yéen. Loolu na ngeen koy déggee. Sëñ bi dem na léegi, murid yaa ngi jolli ay xasida ci réew yi. Waxi sëñ Tuubaa la ñu fa yëkkati, mooy waxante bi. Foo dem ci bitim réew léegi, gaa yaa ngi yëkkati xasida di jol jàlle waxi Seex Ahmadu Bamba. Loolu mooy waxante bi mu noonu, dinaa leen fekk fa ngeen nekk di waxante yéen, du ngeen ci man dara. Loolu ñëw na, mooy lii mu wax, inni uxaatibu nasara torra. Bu ko defee kon sëriñ bi, loolu bokk na ci sababu géej gi. Ñi ko sonaloon nag nii rek la, damay tënk ndax waxtaan yi mën na yaatu. Waaye dogal ba mu ñëwee, gouverneur bi ko atte woon mooy Louis Mouttet. Mi ngi gane jamono 1857, kon sëñ bi magee ne ko 4 ans. Moom kooku moo nekkoon Ndar. Boo dégg ci gouverneur général noonu la tudd. Waaye ñan la fa nekkaloon? Ki nekkoon Louga moo nekkoon mer, moo nekkoon Leclerc. Ki yoroon seen politique Ndar moo nekkoon Merle. Ñetti tubaab yi ñoo amoon ci dossier bi dem ci géej gi. Boo ko déggee, ñen ñaari olof ñoo ca nekkoon, muy Maa Abduloo, dëgg-dëgg turam mooy Fara Biram Lo. Fara Biram Lo al maaruf inda al aama bi Maa Abdu. Fara Biram Lo kookoo nga juddoo Ndar, maanaam Podor la juddoo ci région Saint-Louis. Fara Biram Lo, Mam Mambay Lo mooy baayam, Faama Gay mooy yaayam. Mi ngi juddu 10 avril 1869 ca Ndar. Dama la jox date yu leer nga téye ko, bu la neexee yóbbul ci suba bu sëñ Muntaxa toogoon du ma ko randal lii may wax. Waaw, bu ngeen gisee bureau Ndar bi, ki taxaw yor caay ji def nii, kooku kan la? Déedéet, ki yor caay ji taxaw diggante tubaab bi sëñ Tuubaa mel ni interprète bi, da ngay di ñëw Xaalima Jaxate la. Du Xaalima Jaxate, kooku mooy Fara Biram Lo. Maam Xaalima Jaxate, ku ko tudd tooñ ko, jàngul ay tubaab bay nekk interprète, nekku ci woon. Kooku nag mooy Fara Biram Lo, mooy caay ji taxaw nga gis mu def nii di joxañ sëñ bi di taxaw. Kooku mooy Fara Biram Lo, ma mbay Amadou Fara Biram Lo. Wax naa la yaayam, wax la baayam, wax la date bi mu juddoo. Mi ngi gaañoo Dakar gi lañ ko denc 1926. Kooku moo bindal leetaru kalaame bi, maa Abduloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkkee dër dër. Kooku ak Dun Ma Mbay ñoo bokk ndey ak baay. Dun Ma Mbay mi ngi tudd Amadou Ma Mbay Fara Biram Lo. Faama Gay yaayam, Mama Mbay Lo mooy baayam, mooy magi Abduloo. Mi ngi judd moom itam le 18 5e mois 1867, kon magi ne ko 2 ans. Commandant la woon, ñu ngi ko sànni woon ma nga dee Guinée, ma ngi suul ci armée li chrétien. Loolu téere yu bari bind nañ ko ndax daa murtat. Ñooñu ñoo jàppale woon tubaab bi ci Serigne Touba, waaye Serigne Touba ne jéggal na leen ñoom ñëpp nag. Ndax Serigne Touba radiyallahu anhu, damay wax ni toujours gars yi, kenn koo àndal kenn ku baax la ku yor lenn lu baax, waaye Serigne Touba mooy kenn ku yor lépp lu baax. Ndax melo woo seen Touba ju baax ba di ko xemam di ko dab mu ne bitim réew, mi ngi ci Serigne Touba mi ci sa wet. Loolu moo tax mu ni law alima naasu maa unna la baadaruhu ila talabi walakinna lama jailuhu talaba xayruhu. Wallaay nit ñi bu ñu xamal ni ci man Sëñ Tuubaa dañu may jëkkante di ma wut di ma sàkku, waaye réere gi ñu ko réere moo tax ñu koy wëri feneen.